Jërëjëf magum, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo. Te yow moom wax dëgg Yàlla kuy gis Alkarim rek ca tegtal ya ba ni def yëfu njaayeen yu yàgg ya yëpp yaa ngi ci kanam te dara yàqul waal. Xam nga nit tamit daf ci baax à chaque fois ñi ngi ko xamal nga koy gis ak ñoom te ñoo nga koy gisal ba léegi day war ne kóllëre gi mu am ak nit ñi, li ko nit ñi ji mu ngi leen koy delloo. Parce que benn jour rek maa ngi ci seede loo xam ne sëñ Xaadim Njaay bi te mu xaw a bëgg lekk ba mu ëpp, dafa xawoon am tawat bu ko jàpp, mais ci urgence bi rek Alkarim àndul ak sagoom ni mu jógee def ko yitte boo xam ne que yii kii nangam def ci Pastef daal. Nga xam ne que am na ñoo xam ne que bu nekkee nit ñoom seen bopp rek la ñuy xool, mais kii ni mu talee mbirum sëñ Xaadim bi boobu leeram bu doon yëfu boppam mën na ko bañ a tale noonu. Te loolu mooy ànd di ñaan Yàlla mu sori leen saytaane, gën leen déggoole, musal leen ci cat ak làmmiñ yëpp ba mbir yi gën a jëm kanam. Alkarim tamit bis bi moom daaw dugal nañ tegtal ay xaalis yu bari, ay millions, nit yi di ko gis ne lii lan def, ku ñëw def ci. Ren tamit demee na noonu parce que daaw bi ma fësalee lool maa ngi ko koy wax, dama mujj joxe ay paasu màggal yu ma ci fekk daal. Parce que nit ñi moom mën ngaa def statut lu ne ñu may la jàmm, mais lii di xeetu ndawal jëm ci njaayeen bi ak xaalis moom parfois duñ la ko jégal quoi, faaw ñu wax ak yow. Moo tax Alkarim moom xaalis boobu noonu fan la jógee? Milliardaire nga wala millionnaire wala lu xew nga for kalbe tubaab wala màggal gi daal gis nañ Pastef bu ñu ci àndal moom balaa muy ñëw yow commencé nga màggal bu baax ak bernde yi ak set gi, ak tamit daaw waxoon nga tamit di nga soññi nit ñi gën a bàyyi xel ci toilette, te gis nañ te ñu bari bu ñëwee màggal li ñu gën a soxla toilette bu baax, te yow da nga ci gën a insister quoi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonante Moustapha alayhi salaatu wa salaam, sant Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim sunu yaakaar tey ak ba léegi. Noo ñaan sunu borom mi def ak dindi bàyyi ni fi Cheikh Mahamadul Muntaqa Mbakke ba mboolem li mu yéene ci liggéeyal sëriñ bi Yàlla na ko mottali ci barke Xaadimu Rasul. Di ko ñaanal cheikhuna wal wasilatina Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbakke maa xablahu ma Maxtaar, borom Daarul Xuddoos, sëriñ Ahmadul Muxtaarum Cheikh Moustapha di sunu bunt ci sëriñ bi. Ko ñaanal bu baax noonu nga ubbee rek ci moom. Ñun ba ñu tàmbalee ba léegi rek ci moom niñ koy faral di waxe, ci moom la ñuy tàmbalee, ci moom la ñuy tëjee. Loolu nag sunu diggante ak moom la, ci fi mu nu teg ak ni mu nu def. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax Mbakke sunu borom bàyyi ko fi. Di ko ñaanal sunu xalifa yi maam yëpp ñi nga xamante defaru Serigne Touba lañu, buñ ci tuddee njabootu Serigne Darou Hassane ak njabootu Serigne Modou Jigal, di suñuy maam ñi nga xamante ni foofu lañu sunu borom boole, ñuy dereti ngërëmul Serigne Touba. Di ñaan sunu borom yàggal fi seenu njaboot, yàggal na fi nun taalibe yëpp ci barke borom Touba. Di sant Yàlla bu baax nag ba mu nu mayee nu fekkaat waat bis bu tedd bu mag bii nga xam Yàlla moom bis yëpp, waaye bis bii nag bis bu spécial la ci bisi sunu borom yi, ndax jaamu Yàlla bu jaayante woon ak boromam la, di ko liggéeyal ba liggéey ba lépp nangu wala liggéey ba lépp mat, coono ya jeex, xéewale sottiku, muy Xadimu Rasul. Digganteem ak boromam mu mel ne da ci am kersa ci digganteem ak boromam moom Cheikhul Xadim, ba mu tax ne mu woote woote mu rëy boobee. At moom ko woote woon nag 1922 la, ñu ngi ci 2022. Kon ren la màggal gi am 100 at. Kon ren la ñuy màggal, dañuy màggalaal centenaire yi, muy 100 ati màggal gi bi ko Sëñ Tuubaa diglee ci njaareem ak tey, jaarale woon ko ca sunu nopp maam ji baax ji Sëriñ Balla Fally Dieng, yëg woo dajale leen fere yi, nañ xam ne bis bii nga xamante bi ne nii ci laa génne woon sama kër ga ca Mbàkke Bari Jolof ngir liggéey li sama borom. Da daan def saa yu jotee may séentu ay nattu yu jóge ci sama borom, ndax loolu laa jaayante woon. Ma xëy na tey sama borom xam na ma ne ma nattu yu jeex na, li des mooy ay xéewal. Te xéewal yi nag ni ko sunu borom joxe.
Su ko Sëñ Tuubaa waxewutoon noonu it, ñun ñëpp xam nañ noonu la demee. Muy xéwal yu sotteeku te dootu dog, muy xéwal yu Sëñ Tuubaa yi. Kon sëñ Cheikh, foofu la ñuy dugal sa laaj boobu nga nu njëkk a laaj. Ginnaaw bu ñu nuyoo nag sunu mbokki taalibe yii toog, nga xamante ñun ak ñoom ñoo bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñuy wut, muy ngërëmul Sëñ Tuubaa. Ñu ay jàmbaar lool, ndax barab bu ne la fay ñuul mooy ab ñagam. Barab bu ne la fay ñuul mooy ab ñagam. Man nag ñii nga toogal tey ñooy sama ñag. Nit mënuma bëtt, mënut egsi ci man te bëttu leen. Jàmbar yi nga toogal doon yëkkati seen kàddu yu tedd yu sell yi te rafet lool. Jataay bii sëñ Cheikh, ñi jataay bii toog am na fi juróom benn nit ñu fi toog ñoo xam tudd nañ ma doom. Loolu li nga koy dégg ci ku ma tolloo li at bariwul. Jataay bi nu toog nii am na fi juróom benn nit ñu fi toog, juróom benn ñoo xam tudd nañ ma doom. Ci jataay bii rek ñu toogagul ñu nii. Waaw, sëñ Ablaye Faye mais tudd na ma doom. Sëñ Adama Fall mi tudd na ma doom, tudde Cheikh Moustapha sama doom doom. Tudde na ma doom man, tudde na Cheikh Moustapha sama doom doom. Sëñ Bonaama Ndiaye mi daana kàddu léegi tudd na ma doom. Sëñ Moustapha Ngari mi tudd na ma doom. Soxna Mam Boussa mi tudd na ma doom. Ah, sëñ Vie Daba tudd na ma doom. Kon juróom benn nit a ngi noonu, wala juróom-ñaar sax, ñoo xamante ni am naa ko jataay bi ay turandoo. Kon loolu ñoom ñii li ñu doon wax ci man lépp ci ñoom la nekk. Ñoom ñoo baax, ndax la sëñ Moussa Ka waxoon ne koo lëmbaaje mbooti biiram ku dul borom Tuubaa moo ni am teex. Kon man ak mat gu nekk ci man gu jar topp amul ci man. Sëñ Tuubaa rek lañ àndeek man. Lu ma ne lañ ma toppee ndax topp dafa diis, waaye sëñ Tuubaa lañ àndeek man. Sëñ Tuubaa lañ ànde ak man. Andin wu rafet nag woo xamante bi ni ne rafetaay gi foo ko natt rek romb na ko. Sa ñu sagu lool ci seen jëmm yi. Waaw, maanaam seen jëmm yi dañ cee sagu lool, sagu goo xamante bi sëñ Tuubaa rek lañ ci def seede. Nga xamante bi ne nii ni ma koy sagoo, Yàlla xam ne ne jataay bii nii li ma fi jooy barki alxuraanu karim xaw ma nu mu toll. Léeg-léeg damay fitar ñi sax wëlbati waat xool ne wala wëlbati ko ne la ngir bañ sama ronko ñi génn. Barki sëñ Tuubaa, ngir daw yaram gu suñu jataay bi daw yaram suñu yaram lool. Ndax guddi na fi mu toll nii daanaka foo xam ne une heure jot na, ñi ñëpp a ngi toog, gisoo kenn kuy toog sax wane ne dama gëmmentu. Kon te ñoom ñi doon wax, ñi nekk ci seen ginnaaw te teewuñ te nekk ci màggal gi wala di ay jàmbaar ci liggéey bi te teguñ ci jataay bii, kenn xamul nuñ toll. Waaw, ci ay jàmbaar yoo xamante bi ne ni sëñ bi ñoom it buñ teewut fii it du tee ñu tudd seeni tur. Waaw, ku mel ne léegi ki soxna Jaara mi sëñ Bona mi tudd léegi nga xam ne mi ngi ci suuf mu jiite soxna yi, ba ci soxna Ndey Aana mi magam soxna Ayda Maane nga xamante moom it bokk ci jëwriñ liggéey bi, nga xam am ngante ko tee màggal si ren, moom it di jàmbaar lool wax dëgg Yàlla di borom pëseef, nga xamante ni moom it boo dee natt ak cofelam ci nun, maanaam da nga ci sax day war nga xam ne bu dee wax ak yow lim yéenee wax lim la yéenee wax lépp sax mun du ko mën a génne. Waaw, sëñ Amadou Diouf njëriñ yooyu nga xamante ni ñoom it ñooy kenoy liggéey bi, ñooy keno yi. Loo gis ci àdduna rek am na lu ko taw, ñoo taw liggéey bi, ñooy keno yi di ay jàmbaar lool ñoo xamante bi ni nii maanaam damay sant Sëñ Tuubaa ci boole gi ma boole ak ñoom. Gaa yi barki Sëñ Tuubaa, damay sant lool Sëñ Tuubaa ci boole gi ma boole ak ñoom. Waaw, di sant nag sëñ Maam Góor Seen mii nga xam mooy sëñ Jibril Seen, moom it wax dëgg Yàlla am di koo xamante bi ne nii sëriñ bi moo nu boole, ndax ab xëy na suñu xamante dana am fu mu tàmbalee, waaye boo doxalee dara da nga xam ne lii boole sëriñ bi la. Ndax kër gii nga toog nii, kër gi ñu bokk toog moom moo ko tabax, waaye ba mu ca noppee jël kër gi daf ko muy këram. Su kii it suñ soxna si toog mooy waajuru mu jigéen, moom mii kam bokkaloon ab liggéey, muy soxna sam bokkaloon ab liggéey ci kër sëñ waajuru sëñ Maam Góor Seen mii, ñoo ànd ne ci kër gi, jiite njaboot gi ànd ak ñoom ñëw. Kon loolu li muy wane rek mooy jàmbaare gu seen waajuram wu góor jàmbaare. Lii sëñ Bono mii wax jëwrin wax ne lépp sëñ Souleymane Sène la, waaye lépp moom damay wax ne foofa lu fa sëñ Tuubaa am rek nag ko sant moom.
Na ko sant sëñ Souleymane Sène, muy jàmbaar lool moom it, koo xamante bi ne nii moom ko dem ca dëkk ba rek da nga xam ne jàmbaar la, ndax dëkk boo xam ne dañ naan la kër goo xamante bi kër mën naa doon këruk sarale, nga xam ay bâtiment rek lañ doon, ñu naan la kër gaa ngi ne, kër gaa ngi ne, nga xool bâtiment bii ak bâtiment bi jàkkaar lool, ñee di ay chrétien, ñii di ay jullit, ñee di ay Ibaadu Rahmaan, ñii di ay murit, ñee di ay Ibaadu Rahmaan, ñii di ay tijaan, lépp moom baayam yor pas-pasam ba mu yor, nekk fa dëkk ba, nekkal fa sëñ Tuubaa ba tey jàng yi fa gën a rëy ci biir dëkk ba sëñ Tuubaa ko moom, te loolu lépp di liggéeyu waajuram. Ba tey jii ñoom ñii di ay ndaw bëgg sëñ Tuubaa ba mën a bàyyi seen yitte yëpp. Tey boo ñëwee ci kër gi, lépp luy liggéeyu kër gi ñoom ñoo ko yor, loo xalaat ci liggéeyu kër gi rek ñoom ñoo ko yor. Kon loolu liggéey la boo xam fa mu tëdd moom, fa waajuram tëdd, bég na ci jataay bii, ndax lii loolu la fa yéene woon sëñ Tuubaa. Waaw, ñu doon ay jàmbaar lool, gis nga leen ñëw, waxuma la ñoom bu ñu leen amutoon fii, buñ doonoon ay nit ñoo xamante ni dañ leen di fay xaalis ngir ñu ñëw dal fii ci kër gi, ñun jaadoon na ci ñun ñu fay leen xaalis, jëlee leen oto, paasal leen, ñu ñëw dal ci fii ci noonu ngir njàmbaar gi ñu fi wane. Waaye ñëw boole ko seeni hadiya, gis nga ko sëñ ab dëkk boo demee am fa aw turandoo, xam nga ne waa dëkk bi deseetul tuñ la dara, te ay nit di jaayante ak yow di la jébbal seen bopp ngir sëñ Tuubaa, deseelu tuñ la dara. Kon nag ñoom maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, seen taxawaay rafet na lool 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 lool. Di ñaan sunu borom yokk leen. Ay ndaw da cee bëri lool nag, ay ndaw, ay gone tu tànk lool di, waaye nag di ay gone yu am jom. Ma leen di ñaanal ci barkeb sëñ Tuubaa, Yàlla gën leen a yëkkati te gën a barkeel seen mbir. Waaw, ñi nga xamante kenn ku ci nekk ci yéen li ngay yëngu rek Yàlla na ko Yàlla barkeel. Faaw ma ci cité ci sama jàmbaar jee tamit ca ginnaaw di Aliou Sène, moom it ndeysaan di ndaw, waaye moom wax dëgg Yàlla dama ko ñeewante lool. Xam nga nit léeg-léeg dana la bëgg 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 ba yow sax boo xoolee, boo xool jëmmam sax da nga xam ne yow yaa ngi jàkkaarloo ko la bëgg. Xam nga nit maanaam dafa am loo xam du tricher daal, ak bëgg mënee su ko tricher. Waaw, nit mën naa sax bañ nit di ko nëbb, waaye boo xasee bëgg nit rek mënatoo ko nëbb. Waaw, moom nag noonu la mel ci noonu. Waaw, sëñ Babacar ak ñoom ñëpp di ay jàmbaar, sëñ Ibrahima Mële, wax dëgg Yàlla di ay ndaw yoo xamante bi ne nii waxuma dara, waaye niñ muritee rek, maanaam murite gi dama cee neex lool daal. Waaw, murite lool wax dëgg Yàlla am na ci ak sama mbokk suñ mbokk Ibadu Rahmaan yi nga xam ñoom ñu ngi fi ànd ak ñoom yow ci dëkk ba ñëw màggal si nekk ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di sant fondation Al Karim yëpp nag. Waaw, sëñ Buura wax na ko, tudd na jàmbaar yëpp, sëñ Xaadim Njaay ñoom, sëñ Modou Diop ak sëriñ Ablaye Faye, sëñ Vieux Dabo, sëñ Adama Fall, fondation Al Karim yëpp rek, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Waaw, wax dëgg Yàlla jàmbaar dëgg lañ. Sant soxna yi bu baax ñoom it, wax dëgg Yàlla am. Waaw, tubaarkàlla, kàddu yi rafet na lool, soxna Ndey Anna, soxna Mame Boussa, yóbbaale ngeen soxna yëpp seen kàddu yi rafet yi. Waaw, di sant sama waa ji tamit Baye Dieng, nga xam moom it nii fef daaw fii nga fekk ñu ànd màggal gi, ren noonu ñëw ànd ak njabootam gépp ñëw màggal seeg noonu bis bi. Bu dee ñëw togg ay coono yu bëree bëree bëri, di yëkkati addi yu bëri di ko def ci màggal gi. Wax dëgg di ko sant bu baax, di ko gërëm te di ko ñaanal suñu borom gën koo yokk te gën a dolli ay xéewalam ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, xanaa di gën a soññewaat rek ci guddi gu bis bu sell bii nga xam moom lañ yendoo dundal, muy sant li Sëñ Tuubaa boromam. Bis bi nag ñu ne koy waxee fan yi yëpp rek, bis bi du Sëñ Tuubaa wóotewut ne kaay leen màggal ma man wala kaay leen sant ma man, te loolu bu ko waxoon ñun danañ ko def, waaye dana nañ leen kaay leen sant le ma Yàlla. Kon bis bi bisu suñu borom la, Yàllaa ko moom. Sëñ Tuubaa boromam la ci sant, boromam la ci santulu. Kon bis bi bisub suñu borom la. Ab jaam nag doonul lu gën a foor ci digganteem ak boromam doon ab jaam. Gis nga ab jaam mënta foor ci digganteem ak boromam lu gën a foor doon ab jaamam. Sëñ Tuubaa nag bu mu jugee rek moo tax mu wane aw yoonam ne man Abdullahi la, muy jaamu Yàlla wa xaddimu rasul, jaamu Yàlla la buy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Foofu la daal di wane li ko tax a jug moom xaadimu rasul. Bis bii nag bis la boo xamante bi ne nii boo dee nett li histoire bis bi, bis du ko gën a daw yaram. Cosaanul bis li bis bi bis du ko gën a daw yaram, ndax boromu kër amul njaboot, am ay doom, ci misaal rek, am ay doom ñu xëy Ñu ne la dañ laa yónnee ay convocation yu bari di la woolu, gendarmerie wala police di la woolu. Nga yebal sa rakk ne demal wujjil ma ba xam ñoom luñ may doyee. Nga dem ñu ne ko moom lañ soxla, waaye yemuñu ci moom lañ soxla, sa rakk joojee laata muy egsi ñu yebal ab armée bu la jël si, armée ba départ Ndar di la jël si. Yow nga xëy fajar sa borom xamal la ne la ñoom waruñu laa fekk ci sa biir kër gi di la jël, génnal kër gi dem wuy ji leen. Mu génn, bi mu génnee ci jàkka ji, suñu borom ilham ko loolu ci biir jàkka ji, mu tasee ak rakkam ci buntu jàkka ji, ci buntu kër gi, ne ko duggaat ci biir kër gi araam na ci man, génneel njaboot gi te génneel ma bagage yi te takkal ma fas yi wala takkal ma fas wi, taalibe yi yanu gaal yi ñu ma dem Ndar wuy ji. Nga takk say bagage. Sëñ bi bi muy génn këram xam na ne Waaw, mi ngi noonu.
Te ci ku tooñul.
Ba tey, ba bisu tey jii mënaguñoo wax lu sëñ Tuubaa def tubaab yi. Ba tey jii nii mënuñu guñoo wax ne lii la sëñ Tuubaa def tubaab yi ba tey jii. Waaw. Ba waaye li ci gën a garaaw mooy sëñ bi bi muy génn këram bàyyi wu fi gaal gum soxla ci juróom-ñaari at yi. Kon sëñ Tuubaa xam na ne bi muy génn kër gi daa war a tukki, jëmul Ndar kese. Loolu mooy gën a yéeme ci mbir mi. Tubaab yi doon woolu sëñ bi jamono bi ñu koy woolu, seen programme du woon yóbbu sëñ Tuubaa Gabon, du woon seen programme booba, ndax xamaguñ lan lañ dañoo war a atte sëñ bi te xamaguñ atte bi lan lay joxe. Waaye sëriñ bi moom génn kër gi sëf ay bagaasam yëpp, taalibe yi yanu gaal yi, sëriñ bi war ci aw fasam, xawnullaahi la fas wi tudd, taalibe yi topp ko. Waaye li gën a yéeme ci jataay ba mooy sëñ bi bi mu ñëwee ba egsi tund Jeewal, sëñ bi aw xuur la yem, aw xuur ci la yem. Ca tund wa fa la gawar ga tubaab yebal ñu war a jël sëñ bi. Ca tund wa lañ séene sëñ Tuubaa toll ci biir xur wi, ñu ñëw tasee ak moom, xamal ko ne ko dañu laa jël si. Ab yor-yor bu dëgër la. Ñu ne ko dañu laa jël si. Sëñ Tuubaa ne leen man de sama borom xamal ne ma fii laa war a fanaan. Ñu ne ko ñun ndigal leen jot mooy Ndar nga war a fanaan yi. Sëñ Tuubaa ne leen fii la ma sama borom fanaan loo, fi laay fanaan. Sëñ Tuubaa waxtu woowee ñu ko doon wax ne ko doo fanaan fii, waxtu woo jotaat na ci suba sa te départ gut, ndax ginnaaw tisbaar la jógee Jeewal, ginnaaw tisbaar fanaan na fa ba yenduwaat fa ba jul tisbaar ba noppi doog départ Jeewal nag jaar Kokki. Te Kokki googu ba mu fay jaar mboolem nit yi Yàlla ya fa te dafa ya fa nekk jàmm sant na ak ñoom, jaare leen départ fi dem Louga. Louga it bari na intervention yu bari yu fa dajee ba ni mu fa jëlee saxaar nag war a wutali Ndar. Ndar googu yi nga xam fa la egg, te sëñ Tuubaa mi ngi génne woon këram samedi 10 août 1895 egsi Ndar. Ndar googu mi ngi fa jógee le 21 septembre la départ Ndar war a jëm si Dakar. Kon sëñ Tuubaa 38 jours la def Ndar. 38 jours la sëñ Tuubaa def Ndar, def fa ñaari fan, def fa ñetti fan. Ndax août googu mu egsi waaw, ay wax na xat.
Jour yi weex na xatt ci
Waaye li gën a yéeme ci loolu mooy sëñ bi ci biir gouvernance bi lañ ko tëjoon. Sëñ Tuubaa dafa nekkoon ab prison ci biir Ndar, ci biir gouvernance bi, mooy néegam boobu nga sàmburam boobu nga xam ñu ngi ko gérer tey. Te boo demee ci biir gouvernance ba, benn chambre boobu képp nga fay fekk bu ñu chambre bu ñu siyaare, chambre bu ñu siyaare, benn chambre boobu la.
Bu tubaab yi disparaître.
Waaw, mi ngi noonu. Kon ba yooyu yëpp lépp la ca des lépp am na ci ma am benn vidéo bu ma ci def le premier septembre bi passé, ma demoon fa am tudd, am ci benn chambre boo xamante ni comme mook chambre bu sëñ Tuubaa nekkoon ñoo jàkkaarloo. Ay bale lañ fa denc. May tooñ gars yi nee leen fii ay bale lañ fi denc, fi ñu dencoon sëñ Tuubaa ñu ngi koy siyaare, waaye fii mu jàkkaarlool moom ay bale lañ fiy denc.
Waaw, fa nekkoon Paul la tudd wala?
Waaw, xam naa boo demee. Kon nga xam ne lool li mu lay jàngal rek mooy sëriñ bi jom ji mu àndal. Te sëñ Abdou Lahad nee na dafa am benn bis mu ñëw siyaare sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu ne ko ndax dem nga seete góor nga sabaay Cerno? Mu ne ko dee demaguma fa. Mu ne ko na nga dem Daaru Muxti seeti sabaay Cerno. Bi mu demee ci mam borom Daarul Muxti, moom sëñ Abdou Lahad nee na yendoog moom ba ngoon. Nee na sëñ Abdou Lahad, sëñ borom Daaru ne ko Abdou Lahad de mën naa laa jox lu ne, waaye nag du ma la jox ab yóbbal, benn kàddu laa la bëgg a jox boo xam fu sa baay egg ci àdduna moo ko fa yóbbu. Mu ne ko mooy jom. Fu sa baay egg ci àdduna jom ak fa yóbbu, moom la ëppalee ñëpp. Sëñ Tuubaa ku Yàlla bind sëñ Tuubaa la ëpp jom. Li ma wax nag wax ju rëy laa wax, waaye Yàlla dama ci topp dara nag. Wax ju rëy laa wax, waaye Yàlla Dama topp dara ndax xam ne li muy wax dëgg la. Sëñ Tuubaa ku Yàlla bind sëñ bee lépp jom.
Maam ñëpp ngay waxal quoi.
Dama ne ku Yàlla bind laa la wax, ku Yàlla bind ko jeexal ne wax, ku Yàlla bind dégg nga ko. Ku Yàlla bind sëñ bee lépp jom. Ku Yàlla bind. Xoolal xoolal.
Da nga wax lu ëpp lu rëy, da nga jàpp ne da nga am foo juum ci wax ji wala?
Dee juumuma, xam nga dama man dama bëgg sëñ Muntaxa ba koy roy ci kàddu. Daa waxoon benn bis daan ne sëñ Tuubaa kenn la.
Kenn la.
Moom sëñ Muntaxa kenn la.
Kenn la.
Daan ne wax naa ko ba noppi nag waaye du yàq dara. Loolu la ci tegoon moom sëñ Muntaxa, dane wax naa ko ba noppi waaye du yàq dara.
Du yàq dara.
Waaw, da wax na ci ay wax yu bari ci yu demee noonu.
Fu ko boromam jaarale yëpp.
Fa ko borom moom jaarale, mel ni mbindeefum Yàlla mosu faa jaar. Noonu la ko sëñ Muntaxa waxe woon, mel ni mbindeefum Yàlla. Te looloo tax nag ma ne la mu ëpp jom ñëpp, fi ko Yàlla jaarale mu jaar fa ba noppi te amul ab taas. Sëñ Tuubaa mooy ko amul taas, koo xamante moom rek nga mën a waxtaane mbiram ba noppi te doo ci gis loo xamante bi ni doo romb loo mën a tëb, loo foo egg mën nga koo waxtaanee, mën nga koo nettali. Fi mu toll nii.
Du ruus njabootam, du ruus.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Dafa am moo tax moo tax dafa am ku ko masal laaj Sëñ Abdou Lahad lu mel noonu, wala si ku Sëñ Abdou Lahad masal laaj lu mel noonu, ne ko ñun doomi sëñ Tuubaa yi lan leen wuuteeg sëñ Tuubaa? Mu ne ko lu bëri ngeen wuuteeg seen baay. Seexu sëñ Tuubaa ba daal di wax Sëñ Abdou Lahad ne ko benn rek laa la ciy wax, mooy yéen ku dul sëñ Tuubaa boo amee fukki doom, fukki doom képp bu ko amee dana ci am kenn koo xam bëggu leen mu fekk leen ci ab jotaay ngir aw melakaanam wala neexut ci moom. Sëñ Tuubaa nag moom dong la Yàlla defal, bu amoon 100 doom ñëpp mel nu ko neex.
Ñëpp mel ko neex.
Fi mu toll nii sëñ Tuubaa amul am saarit, maanaam doom ñu naan ak doom yi sëñ Tuubaa jo naan acam.
Comme naan nattu la ak
Waaw, ab nattu la, déggoo ko ci njabootu sëñ Tuubaa gi. Day mel ne ka ci gën a doon gone sax wala ki fi gën a mujj àdduna, day mel ne da nga naan kii moom la sëñ Tuubaa gën a sotti ko ci moom. Waaw, moom la sëñ Tuubaa gën a sotti ko ci moom. Kon loolu mooy mbirum sëñ Tuubaa. Moo tax li sëñ Muntaxaa doon wax barki démb boo Njaay ne dem maa ngi leen dénk yéen njabootu sëñ Tuubaa gi, na ngeen fexe ba yoonu murit wii ba mu bokk ci histoire yi. Histoire mooy lan? Mooy toog di fàttaliku dara lu fi xewoon, comme naan ay njabootu diw ga wala la diw taxawaloon ba moo ci lay mujj. Mu ne waaye nañ ñun nag nañ fexe ba mbirum sëñ Tuubaa yi bu mujj foofu. Waaye ku ne xam na ne nii yoonu murit doxee ak nii ndaw ñi dëgmale sëñ Tuubaa, xel mën na cee dal, xel mën na dal ci yoonu murit wii. Mag mu romb juróom-ñett, wax naa léegi maa ngi ko wax ci bëccëg ne leen mag mu romb 80 at, 80 ans, mag mu ko romb di tabax université 37 milliards ci sëñ Muntaxaa lañ ko mos a déggee. Nit koo xam romb nga 80 at, romb nga ko ba noppi di tabax am taax moo xam 80, am tabax boo xam ne 37 milliards la jël, 37 milliards. Te daaw ba nu jub màggalu Tuubaa ak daaw la sëñ Bassum sëñ Abdou Khadir waxoon ne li ci demagun ëpp na 20 milliards. Li demagun ci université bi ëpp na 20 milliards. Kon nga bi ñu ko tàmbalee avant muy mat ñaari at yu mat, ñaari at yi di mat, murid dajaleegu nan 20 milliards jox ko sëñ Muntaxa mu tabax ci mu nekk ci. Kon loolu te loolu ëpp na at. Kon dafa doon ñi ngi gisal suñu bopp image yi ci waajtaayu màggal gi, weeru safar duggee bâtiment yu bëri noppi na ban jëbal ko sëriñ bi. Moom sëñ li ci gën a yéeme nag te gën a bàyyi mat a bàyyi xel ci liggéeyu université bi mooy sëñ Muntaxa dafa génne 500 millions, genn wàllu milliard, daf ko ci benn compte banque, daan ne ki ma war a wuutu ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi maa ko jàppalee lii ci liggéey bi, session bi muy li war a continuité bi, li war a yor université bi ëllëg, fay jàngalekat yi xeet yu mel noonu. Ki ma war a wuutu ci liggéey maa ko jàppalee ci loolu 500 millions. Kon kooku weddi na njariñ loo fekkee, baat bi ñuy wax njariñ loo fekkee, sëñ Muntaxa weddi na loolu moom. Kon sëriñ waaw mi ngi noonu. Te loolu da caa teg ne bala moo jeex sëñ Tuubaa jox ko lu ko ne liggéey bi. Kon mi ngi noonu, kon mbirum sëñ baa ngi noonu. Sëñ Tuubaa Yàlla da koo fayee nu ne, Yàlla fayee na sëñ Tuubaa nu ne. Li sànq ci bëccëg rek bi ñuy jàngi alxuraan yow maa ngi def benn esthétique daan ko jërëjëf Mbàkke, xawma loo waxante woon ak sa borom da waaye sa borom fay na la. Moom sëñ bi xawma lu mu waxante woon ak borom waaye suñu borom fay na ko. Loolu lu mel noonu nag day mel ne mas na koo dal ci njaareem. Sëñ Fàllu Mbàkke mii ànd ak sëñ Cheikh Awa Balla moom borom Daaru Muxti maam Cerno, ñu ñëw ci kër gi di siyaare sëñ Tuubaa. Mbooloo mi fees dell kër gi, ñoom ñu jéggat di jéggat mbooloo mi ba egg si fi sëñ bi nekk.
Bi ñu egsee sëñ Tuubaa daan na ko Cheikh nu ngeen def ba ñëw? Mu ne ko xanaa Mbàkke Mbàkke jéggal ba sonn rek, jéggat nit ñi ba sonn lañ def. Sëñ Tuubaa daan na cëy sama cëy ka ma doon liggéeyal moom de daa baax rek, waaye lii waxante wuñ ko woon maag moom. Baat boobu bi ko sëñ Tuubaa waxee, ñaari ronxooñam yi dafa fasta ci sikkimam bi. Sëñ bi daa tuur ay ronxooñ ba ñaari ronxooñ yi fasta ci sikkim bi moom sëriñ bi. Nga xam moom lii mbooloo mi di raj rajee ci moom ci fii ci àdduna ci jamono bii bi mu fiy nekk moom sëñ bi moo rawoon. Ne dégg nga ko fan yi sëñ Bass di ko nettali, nee na sëñ bi demoon na ba egg ci ne lu mu gis ci kër gi rek mu ne lii daa manqué ci réew mi. Kon sëñ Tuubaa lu dem na ba egg ci ne lu mu gis ci kër gi xaal sax boo ko gisee ci kër gi xaal xam ne xaal daa manqué ci réew mi. Ndax nee na taalibe bi dañoo demoon ba egg ci ne lépp lu ñu yëg ne mi ngi waaj a manqué, lu am ci dëkk bi ñu jënd ko yot ko sëñ Tuubaa bala moo manqué te sëñ bi du ko am. Moo tax nee na lu mu gis mu bëri ci kër gi rek mu xam ne day waaj a manqué ci réew mi wala daa manqué ci réew mi. Kon sëñ bi Yàlla da koo fayee nu ne ba lépp loo xam nga li gën a foor ci àdduna mooy ab xol. Gis nga Yàlla bu ko neexoon suñ xol yi kenn du ci feranklaay ku dul Yàlla, waaye Yàlla moom la neex mu jël suñ xol yi feranklaay ci sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa faste suñ xol yi ba amutul geneen kubéer gu ko mën a yëngal gu dul sëñ Tuubaa. Fi ne noonu lañ mel. Fi noonu nii sëñ Seex ak may laaj léegi naa ma ndax damay milliardaire wala damay dara, waaye xam nga li gën a jafe ci àdduna mooy xol bu nangu. Ñun suñ xol yi moo nangul sëñ Tuubaa. Moo tax gis nga màggal gi du mës a bekkoor, du mës a am ci réew mi ba mu feeñ ci màggal gi. Ñu ne àdduna dafa am bekkoor bi fi wàcc. Àdduna nit ñi dañoo nekk ci crise, àdduna crise mondiale lañ nekk.
Corona li mu doon ñàng ñàng tëye noo màggal.
Mi ngi noonu. Jamono bii dégg nga ñu naan dund bi daa seer, fere yi dafa bëri, nangam ak nangam. Waaye ñi may laaj may joxe ñu jëndi xam nañ ne laajaguñ ma dara, ma ne leen xaalis daa manqué. Lii may wax ak yow li ma préparé woon ngir màggale ko barkeb sëñ Tuubaa xaajagut. Sëñ Tuubaa xam na ne li ma préparé woon pour màggale ko ngir def ko ci màggal gi ba bisu tey jii may wax yow ni xaalis bi xaajagut, mi ngi ci biir. Ba fi gan ñi doon tofaat fukki fan yor naa lu ma leen mën a nekk ak ñoom fii ci kër gi di leen defal nii nuy def ba mu fukki fan yi mat. Barke sëñ Tuubaa. Ndax xam nga liy waral loolu mooy xol boo xamante ni nii dara amu ci ab cër lu dul sëñ Tuubaa, te man looloo ma dal. Man sama xol bii dara amu ci ab cër. Waxoon naa ko fii ba ma yóbboo sama waajuru jigéen Makka ba mu ñibbisee, damaa toog fii ci baas bi ma koy ganale fii ci bunt kër gi. Ne gi nga soxna si lii li muy neex neex neex, li muy li nga xam dara gënu koo neex ci àdduna. Sa doom nga liggéey ci kër ba sa doom màgg, Yàlla suñu borom jox ko wërsëgu àdduna ba mu yóbbu la Makka, nga dellu si waat Sénégal mu gàtt mu teral mu ganale la boppam te dërëmu kenn dugg dal, loolu dara gënu koo neex. Yëg-yëg boobu nit di am dara gënu ko neex bisub tey. Waaye ma ne ko nag gis nga yëg-yëg boobu nit war a am cofel ci digganteem ak waajuram, ci digganteem ak i doomam, wala ci digganteem ay soxnaam, man dama ko am ci Sëñ Tuubaa ba noppi. Moo tax fi ne yërmaane lay ànd ak nit, man nit ñi yërmaane lay ànd ak ñoom, waaye bëgg moom dama ko def kenn ba noppi. Moo tax mënutuma bëgg keneen. Ñëpp na yërmaane laa leen ëmbal, muy ay doom ak ay soxna ay waajur, yërmaane lay ànd ak ñoom ba ci njab mi ci ñëpp ñii ñëpp toog, yërmaane lay ànd ak ñoom. Ndax looloo laloon Sëñ Tuubaa digganteem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mu waree bëgg doom, xol ab xolam côté bi ci waroon bëgg doom wala bëgg ci waajur wala bëgg ci leneen wala bëgg ci ab taalibe, moom sëñ bi dane loolu rocc na ko, bëgg na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dara amatul ci moom ab cër lu dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga nag loolu nag mu defoon ci digganteem yonent bi, loolu la ko suñu borom fayee suñu xol yi moom sëñ Tuubaa. Ba ñun ñii fan waroon xaj-xajal leneen mu di ko bëgg, ñu far ko sepp ci suñu xol yi bëgg ko sëñ Tuubaa. Moo waral ñu mën a yor suñu million mën koo dem tabax ay kër wala dagee ko ay bii avion tukkee ko wala takkee ko ay soxna, ñu ne ñoo bañ. Dañu jël suñu million yooyu jox ko sëñ Tuubaa, toog bàyyee suñu bopp ak sëñ bi. Moo tax fi mu toll nii sëñ Cheikh mbir yi du dellu ginnaaw.
Jëm kanam rek.
Waaw, kanam lay jëm. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Waxoon naa la fii daaw ne la man boo bëggee gis nit ku bëgg nit ku dugg àjjana tey dund, man xool ma, man àjjana laa nekk ba noppi di dund. Moo tax man
Ku la xool tamit dem àjjana te yow am tey jël engagement bi.
waaw loolu de moom
Ah ah
day xaw a diis moom. Waaye daal xam naa ne moom sëñ Tuubaa moom lépp Yàlla jox na ko ko.
yëpp jax na ko.
Waaw, Yàlla jox na ko lépp. Daa te aljana jaamum Yàlla la, Yàlla ko moom, àjjana Yàlla ko moom, nim nu moomee.
Jaamu Yàlla.
Ñun ay niti àjjana lan, ñun ay sawaraak ay ya ca wet ga yooyu nun ba ko Yàlla di bind nun taxunu.
Ñun ay nit àjjana lañ. Ñun ba nu Yàlla defee ñu doon ay jullit.
Ñun mooy ñun mooy ñan?
Ñun jullit ñi.
Ah ok.
Man du ma man àjjana, man du ma jàpp ne ay murid doo nga fay dem. Man damaa jàpp ne kuy wax baatub laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah rek àjjana nga jëm. Man loolu laa gëm.
Ah kon ñi fi nekk kay ñëpp fa la.
Man ah waaw, moom laa la wax, dégg li ma wax, moo tax ma ne ñun ay nit àjjana, ñun laa wax ay nit àjjana ñun ñii toog. Man damaa gëm ne ñun ay nit àjjana lañ. Faatu rek moo ñu tee dem àjjana. Man loolu laa gëm, loolu mooy sama gëm-gëm. Te loolu laa yéene ñëpp fi noonu ni chrétiens yi sax, ba ma sañoon bala ñoo faatu ñu doon ay jullit ba mën a dem àjjana. Man bu ma sañoon sawara Yàlla gental ko. Te man sax gëm naa loolu nag. Gëm naa ne fi mu toll nii Yàlla nitam ñii ni mu leen liggéeyee ak ni mu leen terale ak xoolal Yàlla ni mu ñu terale, nga xam bi ñu gënee àdduna daa dajale ay nit ñu tudd ñu, te suñu bàyyi rek mënoon nañoo tudd ñun. Kenn ku ne sa bàyyi mën na laa tudd. Waaye da ngay gis nit koo xam ne dëkk ak dëkk lay taalib oto, wala nit koo xam avion lay dugg ngir rek fekk ngéntal diw. Teraanga mënut a weesu loolu. Sa waajur lu mën ci teraanga mu defal la ko. Nit bu génnee àdduna mboolooy daje, ñii am na ci ñoo xam sax maanaam buñ egsee ci armeel yi dañ lay jàppoo, mënoon nañ laa diri. Nit bu faatoo mënoon nañ koo defar ba noppi teg ko ci ab burwet, nga dañ koy suul rek, mën nañ ko teg ci ab burwet sax dam suul. Waaye suñu borom da koo teral teraanga joo xam ne dañ koy yanu wa ilaa ñu jàppoo ko ba egg fan koy denc, dugal ko ci oto. Boo faatoo maanaam nu ne nit war na ko jàngate ba ci bàyyee ko xel boppam ci teraanga ju suñu borom def ci moom. Moo tax doomu aadama war naa woyefal boppam ci ak wet, waaye war naa xam ne nag Yàlla woyefalu ko. Yàlla woyefalu doomu aadama, Yàlla disal na gann doomu aadama. Waaw, moo tax doomu aadama wurta caaxaane boppam, wurta fooy boppam, war naa bàyyi xel boppam lool. Moo tax gone yii loolu laa leen digal waxtu wu ne. Waaw, rawatina gone yu jigéen yi, sama njabootu bopp gi, waxtu wu ne rek loolu laa leen digal. Kenn damay wéet ak ñoom kenn par kenn, loo xam seeni wajur sax duñ ko yëg, ngir rek bëgg ñu tege ci aw yoon. Waaw, bëgg ñu tege ci aw yoon. Waaw, kon yëf yaa ngi noonu rek.
Léegi tamit damay gis comme yow ni ngay bàyyee xel ñiy dund tamit noonu nga bàyyee xel ñi fi jóge.
Waaw.
Dafa am sa benn taalibe, xaw ma sa wóllëre bu fi jóge.
Am di sama taalibe la.
Waaw, chaque année ma gis nga def ko statut, te kooku xam nga ne ëpp la xaalis, dàquloo sant, ëpp la tur, xam nga. Mais gis naa ne te jóge na fi, bu doon keneen mën nga ko fàtte, comme li may wax ci sëñ Xaadim léegi ni, mais kooku moom mi fi nekkul te Pastef boobu ak nga am ci moom nekk ba léegi, loolu lan la la ji?
Waaw, maa ngi ñaanal Pape Ciss. Pape Ciss daaw mi ngi woon fii ci kër gi.
Pape Ciss.
Bi mu fi nekk daaw tawatoon na lool, ba boo ko xoolee sax da nga xam ne kii wérut. Wàcc na ab liggéey. Daanaka bi ñu jógee ci màggal gi soriwaat mu wàcc ab liggéey. Moom it maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko te xare ko àjjana te yeexenu ak mboolem ku mu fekk barsa ak ko fekk. Barke Sëñ Tuubaa, mu doon na jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, yàgg ak nun lool ci liggéey bi moom it. Ki nga tudd léegi am di la tudd, am di Moustapha Diop, doon koo xamante ni nii histoire am day histoire am doy na waxtaan. Histoire am ak man doy na waxtaan. Doomam a ngi ci kër gi, doom ji gisu ko, moom gisut doom ji. Waxtu wi màggal ndeysaan mag dañoo jub màggal Daaru Xuddoos, mu ñëw ca kër ga ne ma man de sëriñ bi damaa am soxna su ma bëgg ba koo jël soxna, damaa gis soxna su ma bëgg ba koo jël soxna. Dam waxtaan ak ay waajuram, ay waajuram ne ma damal yebal sa, damal indi say kilifa ñu may la ko, te man genn kilifa la am ci àdduna muy yow. Ma ne ko baax na, dégg naa ko. Bi nee ba jub màggal gi mu ñëw tàgg ma ne dama laa bëgg a jiitu Tuubaa, su ma demee toppatoo kër ga ak yooyu. Ma jox ko la ma ko jox ne ko damal maa ngi ñëw. Ndeysaan bi ma ñëwee màggal Daaru Xudoos ba ci suba ga, ma dem fa ànd ak sëñ Xaadim Njaay mi ak sëñ Xaadim Ginne ak ñenn ci njaboot gi ñu ànd dem. Bañ eggee ma waxtaan ak ay waajuram, ay waajuram ne ma lépp a ngi sa loxo, jàppal bis. Nga xam maa jàpp bis bañ koy maye, maa jàpp bis ba mu sëy si. Fii la sëy ci kër gi, soxna si fii laa ko wàcce ci kër gi. Ñu ne suba la màggalu Tuubaa, mu wàcc ci kër gi bisu màggal gi, ñu boole ko bisu màggal gi mu doon ak ganam. Soxna si 6 weer wala 7 lañ def am di wàcc ab liggéey. Nga xamante bi mu fiy jógee soxna si dafa toll diggante. Bi mu ganee àdduna ma doom am doom jigéen, ma tuddee ku ñu wax Amsatu Siis laa tudde doom ji. Doom jaa ngi fii ci kër gi. Li gën a yéeme ci loolu mooy soxna si bi mu liggéeyee ba ab liggéeyam mat, laata sax ab liggéeyam di mat am na doom. Te xam nga jigéen moom bu nekkoon ci di muuru, bu amee doom rek ak muuraayam foofu la yem.
Nga xamante bi ne nii bi ab liggéeyee, kon bi mu demee ba ab liggéeyee mat ba lépp, man daanaka defaat lu mat am at wala lu ko jege, am mbokkam boppam, ndax moo am di bokkuñu woon dara, ay waajuram xamuñu sax am di. Waaye amee keneen koy bëgg, ñoom ay waajuram dañ leen a yabal, dañ ko yabal, dañoo yabal kooka ci man, ne ko nañ ñëw wax ak man. Ñoom xale bi bañ ko mayee am di lañ ma ko dénkoon, booba lañ ci pare. Kon nga xam moom biñ koy mayewaat man maa ko mayee. Tey jii mi ngi ci kër gi, ay waajuram Touba gi lañ dëkk, xëy na sëyut Touba, waaye bi at yi yëpp bu dee màggal si fi lay màggale ci kër gi. Mook doomam jooju ñu ngi ci kër gi tey. Waaye am di moomu nag li tax mu marqué nu, Pastef ma ko waral. Pastef, gis nga nit yoonu murid wi dara mënu cee may dara nit dara lu du Pastef. Gis nga li fii ak maa ngi dund, ngóor soos sama xel du jóg ci moom. Li fii ak maa ngi ci kaw suuf rek du ma dakk, du ma dañ ci di ko ñaanal, du ma dañ ci di ko fàttaliku. Moom am di Moustapha moomu. Gis nga moom ñëw na àdduna ba génn àdduna, mus a gis fata baayam, mus a gis baayam, baayam mus koo teg bët, xamul nu baayam mel. Yaayam moom wax ne bi ma ko ëmbee ba am juróom-ñaari at, juróom-ñaari weer la ma baayam tàggu ne ma maa ngi dem Mbuur, maa ngi dem Kaolack. Nee na ba tey gisaatut baayam. Moom bi mu am juróom-ñaari at la tàggali koog yaayam. Bi mu gisante waat ak yaayam am na soxna. Koo xam yow bi ngay nekk sa biirub yaay la sa yaay mujj gis sa baay. Bi nga juddoo ba am juróom-ñaari at la nga mujj gisanteeg sa waajur wu jigéen. Bi muy gisante waat ak waajur wu jigéen am na jabar moom am di. Fii lañ gisante waat, sama kër gi lañ gisante waat ñoom ñaar.
Encore doomam gisu ko.
Moom gisut doomam far. Waaye doomam bu juddoo mën nañ ko nekk sa foto baay ngi nii. Nii la sa baay doon def, mën nañ ko waxtaan ci histoire baayam. Waaye moom baayam jox ko aw tur moom. Yaayam moo ko tuddee wëllëreem. Waaw, noonu la demee. Muy
Léegi loolu day daw yaram sax te moom dafa ëpp quoi, ñu ci wax day xaw a difficile. Léegi ñu wax balaa ñuy tëj, ñu gis ne li sëñ Touba liggéey ci Touba lépp ak dëkk bi, nga xam ne que amul benn dëkk bu wuur ci àdduna bi boo xam ne que ni sëñ Touba moomee Touba moom keneen moomee na foofu bu gën a leer foofu. Waaw, Touba mooy li may wax ne li naan alal mën na lu ne, mais jumaay Touba fi mu nekk dajaleel alalu àdduna bi yëpp bëgg koo jënd da ngay sonn rek doo ci jot. Kon alal am na lu mu tële. Mais fi may waxee Touba temps yi mu mel ne li naan kuy sangu géej nga naan ko bu ma pëndal quoi. Xam nga géej poussière sori na fa. Dañoo singali xob ma dañ fiy dégg baat yu kenn mësul dégg. Xaw ma nag tuuma buñ bëgg a teg ci kaw Touba la, man daal metti na ma. Parce que lu matul 3 weer tur yi da dul tegge ne du ma ko bëgg, mais dégg ngeen fi histoire yi fi jaar quoi, yoo xam ne que nee nañ diw ak nangam, diw ak nangam, Mbàkke Mbàkke ba ak nangam, yoo xam ne que benn rek dafa rëy ci nga dégg ko ci.
Man li ngay wax nii xaw ma ko moom.
Loolu nag maanaam tey xeetu góor jigéen ñu jaar ci digg bi yin fii wax ak xeetu kii def na lee soxna sax def na lii, yoo xam daal man ba léegi gëm ma ne dëgg la, damay jàpp ne sabotage la daal. Lu mel noonu est-ce que tamit ak tamit nit ñi xeetu ñàkk kilifa gën am ba ñu war a joxe ndigal dañ naan leen di ñu ñoom askan wi leen kon ne di leen joxaat ndigal naan kilifa yi dañoo war a wax, xeetu ñàkk taalibe gi wàññeeku ak tamit yooyu sabotage yooyu di am ci dëkk bi daal.
Waa xam nga nag Cheikh Ibrahima Fall mi buntu bi yoon yi daa waxoon ne Sëñ Tuubaa ñag na ñag bi ba nit lu mu jàmbaare jàmbaare mënut a bëtt ñag bi, waaye lii bëtt ñag bi ci biir ñag bi la juddoo.
Ci biir ñàkk bi la juddoo.
Dëkk bi nag màgg na màgg goo xam ne lu ne mën na fi am. Ab dëkk la fi mu toll nii. Touba am réew la. Touba fi mu toll nii am réew la. Te
Mais fi may waxee bu nee góor jigéen doo gis beneen góor jigéen ba kenn ki rek la ñuy wax, mais jàpp na nangam te doo xam suite bi quoi.
waa man sax nag wax dëgg Yàlla, bu dëgg rek neex Yàlla, barke Sëñ Tuubaa guddi gi ma nekk tey laay doog dégg ñu ne mas nañoo wax mbirum góor jigéen, maa ngi ko doog dégg tey nii.
Noonu ci ñun wekk sax la ñuy tudd noonu, xam nga fi may waxee ñun wekk.
Waaw, dëgg la, loolu mën naa nax kay. Waaw, xam nga moom ay adduna moom moo mel noonu. Day am jamono bu ne rek day am lu xew. Jamono ji nag Sénégal li fi gën a xew bokk na ci waxtaane loolu, mbirum góor jigéen daa xew. Jamono ji daa xew, moo tax ku moytuwul sax yow mën na ku moytuwul ñaari góor ñuy wéet di waxtaan lu bëreek di dajaloo, boo moytuwul mën nañ la koo tuumal mi ak góor jigéen nga. Waaw, ku moytuwul rek mën nañ la koo tuumal, ndax lu xew xew moo mel noonu daal. Ndax man ah
Léegi kilifa yi ñu jox ndigal nag, ñi war a joxe ndigal ñi di leen jox ndigal léegi.
waaw, léegi xam nga loolu nag am na ku ma gis, ku ma doon gis démb muy àllu ci lu mel noonu. Gis nga ñun ñu bëree bëri ci ñu bëree bëree bëri dañoo war a jébbalu jiwaat. Am na ñu bëree bëri ñoo xam dañoo war dem jébbalu jiwaat, lañ ñu waxoon sëñ ba du dëgg. Ndax gis nga sëñ bi Jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Jébbalu.
Man loolu laa wax sëñ Ahmadou Muxtaar man. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, loolu laa wax sëñ bi. Sëñ bi bu ne maa wooteeleel Macky Sall, bu ne maa wooteeleel Sonko, bu ne maa wooteeleel Barthélémy Dias, bu ne maa wooteeleel Alioune Sall, bu ne maa bul wote laa yemale, ndigalam laay déglu.
Bu ne laa bul voté.
Man foofu laa nekk man. Ndax man maa ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna. Àdduna nag bu ci génnee politique, bu ci génnee lenn, lépp ci la bokk, ci àdduna la bokk. Te loolu laa ko woon ak àllaaxira. Àllaaxira xamaguma fa dara, ba xaw ñàkk gi ma fa ñàkk xam dara moo tax ma jébbal ko sama bopp. Àdduna gi ñàkk gi ma fa ñàkk mënoon sama bopp dara moo tax ma jébbal ko fi sama bopp. Kon jébbal ko sama bopp àdduna ak àllaaxira la. Amul lu may koy jébbal, lu may digal maanaam lii moo ma ci arrangé ak lii moo ma ci arrangé wut. Léegi nag da ngay dégg ko naan la ndigal jeex nag, lii la ñuy sëñ bi war a digal ak sëñ waruñoo digal lii ak sëñ bi daa war a def lii ak sëñ bi warut a def lii, sëñ bi daa war a bàyyi li muy def ak sëñ bi warut a defe nii. Loolu sëñ bi ay caaxaan mënu koo paase. Bu dëgg rek neexee Yàlla, loolu ak li mag ñi ne woon du benn. La sëñ Fallu waxoon, ab murit daa war a mel ne ab néew bu ñuy sang. Ab néew bu ñuy sang nag du wax ka koy sang naan ko wëlbatee ma nii wala sange ma fii. Ka koy sang moo koy wëlbati na mu ko soobee, di ko xëpp ndox ma na mu ko soobee. Kon ñun nag suñu diggante ak suñuy kilifa noonu la war a mel. Waruñu am xalaat, waruñu ko am. Sëñ bi gis nga kim gën a sëñ Tuubaa kim gën a mën a wane boppam mooy ki na xëndang ki sëñ Tuubaa. Xëndang mooy lan? Mooy ki jekk toog fii nelaw ba ci yàgg rek mun xëndang daanu ci kaw matelas bi, nga xam mënut a téye boppam, nelaw yëg ëpp doole. Noonu lan war a mel ci sëñ bi. Danoo war a mel ci sëñ Tuubaa noo xamante bi ne mënatuñoo téye suñ bopp ci sëñ Tuubaa, sa yëtti suñ bopp ci suñ diggante ak sëñ bi. Amatuñ ci xalaat, dootu duñ xalaat lii wow na, duñ xalaat lii tooy na. Li sëñ bi tooy, li sëñ bi ne moo tooy, même suñ xooloon suñ bët yi ne moo daa wow sax, ñun nan jàpp ne daa tooy, ñun ñu gisu tooy tooy bi rek, waaye daa tooy. Suñu xoolee sëñ bi ne lii daa wow wala lii daa tooy, ñu gis ne ñun lii ab wow la, nan jàpp ne lii daa wow, ñun ñoo gisul li xew. Ñun ñoo ndox mii nu gis du dëgg, waaye li tooy wow gi sëñ bi wax mooy dëgg. Foofu la ab murit war a mel. Nit ak kilifaam noonu la war a mel. Képp koo xam da ngay diglu nit muy sa kilifa, nga xam amoo lenn lu dul moom, noonu nga war a mel sa diggante ak moom. Murit yi nag sëñ Muntaxa mooy sunub sëriñ.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Am na nag ay jëwriñ yoo xam ñun ñi ñëpp ke am na bànqaas boo sosoo boo naan diw ne sëñ diw ne sëñ diw ba mu egg ci sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa la sëñ bi di waxal. Sëñ Tubaa moom yoonam wii waxu ci kenn ku dul sëñ Tubaa. Loo jàng-jàng ay xasida, loo jàng-jàng Alxuraan, loo liggéey tur Yàlla, sëñ Tubaa du la wax di nëbb sëñ Muntaxa. Sëñ Tubaa du la wax yow ba noppi di nëbb sëñ Muntaxa. Yoonu murit genn kilifa la am, sëñ Muntaxa Mbàkke la tudd, sëñ Basiiru baayam.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Tubaa ko jur. Yàlla na fi yàgg teewr, amiin. Kooku nag damay wax ne ab sag la. Sëñ Muntaxa lislaam daa sagu ci moom. Sëñ Muntaxa lislaam daa sagu ci Seex Mamadul Muntaxa. Sëñ Muntaxa yoonu murit daa sagu ci moom. Moo tax sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér du ak ñaan.
Doom ñaan.
Sëñ Muntaxa Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mooy ñaan gi. Sëñ Muntaxa yàgg na fi. Ndax nit bu rambee 80 at ya gàttut aw fan. Nit bu rambee 80 gàttut aw fan. Waaye sëñ Muntaxa danoo bëgg ba Yàlla bàyyi ko fi. Loolu mooy ñaan gu bees gi, loolu lañ war di wax. Yàlla nañ fi bàyyi sëñ Muntaxa te mu amu wér. Sëñ Muntaxa jottu ñaanal xaalis, ndax ci moom lañ mës a déggee ku xëy daan ne képp koo xam da ngaa ñëwoon di ma andil xaalis bàyyil ba suba, waaye képp koo xam da nga fee ñëw ngir ma dimbale la, nañ ko ubbil bunt yi mu ñëw. Toog ci banque bi nii, tegut sax ab bariage digganteem ak banque bi, tegut dara, ne nañ bàyyi ñi laaj ci tey ñu ñëw, te ñi indi xaalis ñu nañ dem ba suba, nañ dem ba beneen yoon. Tey moom damaa bëgg ñi ñëw ñiy laaj ma jox leen. Te jamono ba mu ko def nag la borom kër yi gën a sonn, gën a soxla xaalis mu jamonoy tabaski. Bàyyi ba ñuy waajal tabaski, xam ne ñu bëri jaaxle nañ. Sëñ Muntaxa dajale ay takki xaalisam teg, ku ñëw ne ko tàllal sa loxo ne ko Mbàkke damaa bëgg lu ma tabaskee, sëñ Muntaxa tibb xaalis jox la nga dem. Xamee woo ci Njaay paa Njaay, xamee woo ci paa Jóob, xamee woo ci paa Fay, xamee woo ci paa Faal, ñëpp la ci xam, ñëpp la ci yemale. Waaw, kon waaw mi ngi noonu. Kon Seex Muhammadul Muntaxa nag, kon looloo tax ñu war a ñaan Yàlla bàyyi ko fi, ndax ab sag la. Sëñ Muntaxa ab sag la, dañ koy sagoo, dañ koy tiitaroo, dañ koy ndamoo. Jullit yëpp ndamoo sëñ Muntaxa, jullit yëpp koy sagoo sëñ Muntaxa, ñëpp koy sagoo, ñëpp koy ñaanal. Kon Yàlla na fi yàgg lool te wér, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu sax fi. Sëñ Muntaxa Yàlla na fi sax, barki sëñ Tuubaa.
Waaw, kon sëñ Cheikh, waaw, maa ngi gën a soññ nag dëkk bi Touba gii ak ñu ko Yàlla man loo ak képp koo xam yaa ngi dégg sama kàddu gii.
Santal gërëmal tey ku la dëkk bi.
Ci kanam tuuti nag ñun dan ab liggéey la boo xamante ni nii mooy suñu liggéey bi ñu gën a yitteel ci dëkk bi, mooy tabax fi ay wanag, ay duus.
Ay douche. Damas dégg nga
Waaw, loolu
signal ba ñëw na lii moom yow laay dégg nga koy wax quoi, ma doon bëgg nga valoriser ko.
waaw, gis nga it, gis nga Touba gii man ab tali ñoruma fi, ay làmp yu tàkk ñoruma fi.
Waaw.
Xam nga lu ma fi gën a ñor mooy ay wanag, ay duus.
Ay douche.
Même bu dëkk bépp doon am ndox it, na ay ndox mu fees ci mbedd yi, na duus yi ne ci kër yi baax, nañu karo duus yi te duus yi ne am ay ndox, te ndox duus yi nay set, nañ karo duus yi, karo duus yi, karo yi set, te duus yi di am ndox.
Waaw. Nga am ay ndox.
Te boo nekkee ci wanag yi nañ doon wanag yoo xam boo nekkoon ci wanag yi bu dee taw doo tooy.
Ak njool yi tamit.
Am na ñoo xam ne bu ñu duggee ci aw wanag bu doon taw dañuy tooy.
Wallaahi.
Loolu am na, loolu bul jàpp ne yow da ngaa nekk ci wanag bu baax rek ba jàpp ne ñëpp a nekk ci wanag yu baax. Am na ñoo xam wanag yi nekk baaxut te daa bëri ci dëkk bi. Gis nga dëkk bii man bu ma yoroon 5 milliard, juróom laa mi ay milliards di tabax ay douche yu baax ci douche dëkk bi, 5 milliard dana jeex te dana am kër yu amul douche yu baax. Kon man bu ma doon am lu may taxawalaat ci àdduna, mbooloo mu may taxawalaat ci àdduna fi noonu, mbooloo moom lay doon mbooloo ay nit ñu am xaalis mën a génn seen xaalis ñuy cotiser, maçon yi di tabax gratuite, karokat yi di karo gratuite, peinture kat yi di peinture gratuite, plombier yi di plombier gratuite.
Waaw.
Man loolu laa bëgg. Bu ko defee ñi mën a génn seen xaalis génn seen xaalis ñu jënd matériel yi.
Jënd matériel.
Loolu laa bëgg ñu taxawal ko fi mu toll nii. Yitte jooju laa am, amu yitte àdduna ji gën a taxaw jooju fi mu toll nii, ay duus.
Douche douche.
Kon nag nañ taxawaat ci loolu te di ko bàyyi xel. Bu jaroon sax ñu taxawal kuréel goo xamante ni nii dañ koy lancé ci àdduna sépp fu ab nit mën a nekk, ñu ne bëgg nañ bit bu set kenn ku ne dugal ci kuréel googu 100 francs, 20 dërëm.
20 dërëm.
Bu ñu amoon benn million, benn million ci ay nit, kenn ku ne dugal 20 dërëm, loolu ñaata milliards la? Xaalis bu bëri la ci par jour. Loolu boo weer wu ne rek ñaata milliards ngay am? Wenn weer bu ne ñaata milliards ngay am? 100 francs par jour, te loolu du dara ci nit ki génne ko.
Mais douche yooyu est-ce que du jar nit ki def ko ba pare, def ko genre douche publique la, mais nit ki day fay dara la muy fay ña koy garder pour di ko setal ñi ci di ci amum xëy noonu baaxul.
Waaw, non, du douche publique baaxut. Kër yi bu amee douche yu baax rek du problème.
Ah ok.
Gis nga kër yi, gis nga Touba buñ fexe woon, gis nga dëkk Touba day dëkk boo xamante bi ni nii état Sénégal dafay waroon tabax ay kër, ay maison yoo xamante bi ni nii genre ay hôtel, mën nañ ko bañ a tudde hôtel, tudde ko ay kër sëñ bi, nga xam état koy moom. Gis nga boo ko état doon def, am na ñoo xamante bu màggal jotee ñoom kër yooyu la ñu luyee di fa dal. Gis nga loolu état marché la boo xamante bi ni gis nga état bu ñëwoon fii jannatu gi mu am fi 10 étage yoo xamante bi étage bu kër gu nekk da koy def 15 appartement wala 30 appartement, di ko luyee appartement 3 jours yu màggal 200 000 du taxaw.
Mais wóorul, mën nañ ci commencé di teggi sañ-sañ ci dëkk bi de, te dëkk bi gan lan fi ñëw de ah.
Déedéet, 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 xam nga dëkk bi dafa am borom te Yàlla may na ko loo xam du ko nangu. Sëñ Tuubaa dëkk bi Yàlla da ko may ba noppi du ko nanguwaat. Moo tax lu coow li bëri bëri ak lu fi état mën a def, dëkk bi ki sëñ Muntaxa ko moom, ki fi nekkal sëñ Tuubaa ko yilif ci wet yëpp. Loolu nit mënu ko fee def te dégg bu cekk fi nekkal sëñ Tuubaa. Waaw, kon yooyu yëpp waaw maa ngi ci douche yi.
Mais daal yaa ngi ci douche yi daal. Douche yi da ngay def ñaar boo sangukaay ak beneen bola.
Man bu ma sañoon kër gu ne ñeenti douche lay am, ñaari sangukaay ak ñaari cabinet. Man bu ma sañoon loolu lay am kër gu ne Tuubaa ba Tuubaa daj.
Nga wutub saabu def ak njàmp.
Waaw, ah. Xam nga nag, gis nga nit ñi loolu daa war a bokk ci nit ñi.
Nga wutub saabu ak njàmp def.
Nit ku ne fu mu jëm di ko yóbbaale. Nit fu mu jëm daa war di yóbbu socc, yóbbu boros, yóbbu saabu, di yóbbaale njàmpeem.
Boros ak socc. Ak parfum ak parfum.
Waaye saabu duñ ko bokk, ab boros duñ ko bokk, ak njàmpe duñ ko bokk. Yooyu duñ leen bokk. Nit ku ne foo jëm yooyu boo ko munta ñàkk ca fan ya nga fay def da nga ko war a yóbbaale. Waaye sëñ bi ndax wana wi amul njàmpe, sëñ bi ndax dama dugg ci wana fekk ma faf saabu, yow bi ma boo fekkoon saabu sax waroo ca sangu. Ah, loolu yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la.
Waaw, dëgg mat a bàyyi xel de.
Yii ñuy wax nag mi ngi mel ne lu reelu, waaye wax ju am solo la ñuy wax.
Waaw, mais njëriñ kese la. Mais
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat ci loolu te bàyyi ko xel.
Macha Allah.
Kon daal loolu moom ci gën a yitteel ci dëkk bi fi mu toll nii.
Di ñaan suñu borom nag jàppandal ko.
Léegi ñu ànd ak waa Tektal dem Canada.
Waaw, fan yii nag xam naa ne moom Tektal TV sama télé bii nga xamante ni nii maa ngi jégalu bu baax ñi nga xamante ni dañ maa bëgg lool ci wàllum liggéey bi. Waaw, liggéey bi sëñ Cheikh xam nga ci dara yow. Xam nga ne man am na nit ñoo xamante ni nii am nañ ci man ak cofeel lool, bëgg ma lool ci liggéey bii may liggéey mu ma seq ak yow. Di sant Yàlla ci di sant Yàlla nag, ndax 2017 laa njëkk a toog ak yow ab jataay. 2017 ak léegi 5 at la. Sama ñetteelu jataay ak yow, dama laa waxoon ne la wala sama jataay bu njëkk ak yow dama laa wax ne la sëñ Cheikh, liggéey bii bëgg naa kaa yóbbu foo xamante bi ni nii fu sori lay doon, fu sori danaa ko fa yóbbu. Noonu laa la ko waxee woon.
Billaay
Tàmbali ko ak yow, ñu def suñ première jataay, ñaareelu jataay, ñetteelu jataay. Ma wax la ne la sëñ Cheikh, dama bëgg ànd ak yow dem bitim réew.
billaay
Suñ borom daf kàddu lépp lu ma mas a toog ak yow ci yow ab émission rek tañ romb ko, suñ borom def na ko.
def na ko.
Lu ma mas a wax ak yow, nga xam bi ma koy wax ak yow, même su doon ne bi ma koy wax ak yow sax tooñ laa la woon wala kaf laa jublu woon, na ma ko doon kafe rek suñu borom def na ko noonu. Gis nga ñaan foofu laa toll fi mu toll nii. Gis nga ñaan fi mu toll nii, man bu ma doon kaf ak yow sax ne lay Seex dama bëgg nga milliardaire, bu soobee Yàlla léegi nga milliardaire.
Waaw parce que wax comme kaf nga ko waxaat ko, wax nga ko, wax bi valable na.
Waaw, gis nga man maanaam egg naa foofu. Gis nga man ñaan li ci nit ñi di sonn mooy ijaaba. Man moom laa am, dama am ijaaba ci ñaan.
Waaw
Lu ma ci bëgg a def mën naa ko cee def, mën naa cee fal, mën naa cee folli.
man kay ñaan nga doon milliardaire douze yi ngay wax mën naa la ci wattu kon boobaa nga milliard bi ñëw ma tabax ko man léegi gars yi daal ci jox 100 francs 100 francs deful ci man.
Waaw waaw, incha allah. Kon mi ngi noonu rek. Kon yooyu loolu sax tey ëpp naa wax ci bis bi. Waaye nag ginnaaw day am ñoo xamante ni nii image boo dugal ñu gis sama photo, duñ ko romb mu jàll.
Ak nu ko gisee duñ ko romb mu jàll.
Ak lu ma ca mën a wax rek danañ taxaw xool ko.
Incha allah.
Kon te loolu ay téeméeri téeméeri nit la yoo xamante ni image bu ñu romb ci internet bi gis sama photo xam ne lii maa ciy wax, danañ taxaw xool ko ba mu jeex.
Macha allah,
Kon ñoo ñëpp nag maa ngi leen di béggee fu ñu mën a nekk ci àdduna, fu ñu mën a nekk ci àdduna.
macha allah.
Maa ngi waajal tournée internationale boo xamante ni fii ak fan yu néew rek, bu soobee Yàlla sax xam naa ne maag Sëñ Seex mi noo koy ànd.
Ñu ànd ak Tektal ak docteur Wade ak professeur
Bu soobee Yàlla sax ci weer yi nu jëm rek ki laa ko bëgg a def incha allahu rabbi.
ci nga ko bëgg a def
Tournée internationale boo xam ne dañoo fas yéene wër àdduna nag, àdduna.
àdduna.
Waaw, génn réew mi dem ci réew yu mag ya, seeti leen, nemmiku leen incha allah.
Baye Mass ay dem, docteur peut-être ñëpp ay dem, xam na ñëpp ay dem
Baye Mass ak docteur ak Petek ñoom ñëpp ak xarmat ak waaw ñoom ñëpp rek, soxna May ak sëñ Falloog ñoom ñëpp lañ bëgg ñu ànd incha allahu rabbi.
incha allah, incha allah,
Waaw, waa fondation Al Karim it léeg-léeg bëgg naa ci tournée yi nag ñu ciy demale.
incha allah fondation
Léeg-léeg ma ànd ak ñetti nit ñu dem France, jàll Allemagne, dem Portugal, waaw dëkk yooyu, dem Belgique.
waaw dem Belgique.
Dëkk yooyu moom bëgg naa léeg-léeg may ànd ak ñaar ci soxna yi, ñaar ci góor Yàlla yi. Waaw, rawatina gone yi, xam naa gone yi ñi am borom kër moom dañ ma koy jéggal rek. Bu defee ma yóbbu sama gone yu ndaw yi. Waaw, bu ko defee di ànd ak ñoom di tukki. Waaw, kon mi ngi noonu, liggéey baa ngi noonu rek.
Loolu la baax na incha allah. Ah kon daal kontaan na bu baax, Yàlla na Yàlla fay macha allah.
Waaw, noo gën a bëgg. Sëñ Cheikh nag moo xam nga moom boo dee waxtaan ak moom, moom waxtaanam day am soññee waaye day am bëgg.
Ndeysaan
Maanaam moom kenn mënut a waxtaan ak moom ba noppi di stressé woog di dundi coono. Maanaam moom day wax ne du am yéene yi dindil nit ñi njàqare ba noppi di leen teg njàqare. Waaw, kon foofu moom foofu la nekk moom. Kon day nit ku baax moom sëñ Cheikh Taalif, di nit koo xam ne sama xarit la, boo xamante bi ne nii wax dëgg Yàlla am jotaay ba njëkk gisante ma ak moom, suñ bis ba njëkk gisante ca Fass Mbao ci sama kër ak jotaayam bii amut ak wuute.
wallahi
Sequñu ma ak moom ci àdduna luñ mënta waxtaane fii ci télé bii.
billahi Yàlla xam na ko,
Barki sëñ Tuubaa, lépp luñ ma seq ma ak moom, luñ ma sa waxtaane ma ak moom, mën naa ko waxaat ci micro bii, muy luñ wax ci téléphone wala lu ma envoyé vocal wala lu ma ko envoyé vocal, lu ma seq rek mën naa jàll fii ci Tektal TV, àdduna sépp di ko seetaan.
mën na dem ci kaw.
Kon lépp lu baax lañ seq, lañ seq ma ak moom. Di nit koo xamante bi nit ku baax, di ko ñaanal bu baax suñu borom gën koo taxawu te gën koo jàppale ba yéenam ji rafet ji mu am, suñu borom mottali ko yéenam jooj jëpp ci barki Sëñ Tuubaa. Suñu xol sedd na ci yow lool, Yàlla xam na loolu. Nit ku baax nga. Waaw, jërëjëf, bëgg nañ lool.
Jërëjëf, gërëm nga soxna yi wala
Waaw, soxna yi gërëm nañ leen bu baax. Waaw, ñu ñaanal ñëpp.
ñaata la
Waaw, sëñ Cheikh nag man xam nga waxoon naa la yooyu moom seq ma ko kenn nag.
seqoo ko kenn?
Waaw, di toog naan ay ñaata soxna laa am ak nangam ak nangam, yooyu man dama koy bàyyi ak sëriñu gone yi def yooyu, man seq ma ak yooyu kenn nag.
Mais koo ci gën a bëgg ñoom?
Seexuma yooyu kenn, seexuma ko kenn yooyu. Ah.
Comme li nga bëgg sëñ bi rek ba mel ne ba ne bëggoo leen sax ñoom.
Waaw, xam nga moom de foofu laa nekk de. Waaw, foofu laa nekk.
Comprendre quoi.
Waaw, ñoom xam nañ loolu.
Mais nee na bañu leen tamit daal.
Ñoom sax cofeel gi ma leen gi ñu waroon am ci man, dama leen koo ñaan rek ñu jox ko sëñ bi.
Jox ko sëñ bi.
Ñun ñëpp ñu bokk bëgg rek muy sëñ bi.
Jeex na ko.
Waaw, loolu laa leen ñaan rek.
Ne kër taalibe neex ko.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Yàlla bu seytaane sori.
Amiin, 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 amiin. Ñoom nag ay jàmbaar lañ. Waaw, ñi fi nekk ñëpp ñoo ñii. Man awma ñu may seppi naan ñii ndax ñi nga tudd noonu.
Waaw.
Boo ñëwee ci kër gi, mënoo leen a xàmmee ak gan ñi.
Benn la.
Waaw, mënoo leen a xàmmee ak gan ñi.
Mu ne këru taalibe.
Mënoo leen a xàmmee ak waa fondation Al Karim. Ci biir lañ nekk. Du ma favoriser ñii naan yéen a ñii nangam ak nangam. Day mel ne sax ñoom ñooy doon toppe yi. Ñooy topp ci ginnaaw ñii, ñooy jëwriñ yi. Ñu topp seen ginnaaw nekk ci liggéey bi. Man noonu lay bëgg di dundee. Waxtu wu ne ba ku seetlu ku amul seetlu sax da ngay jàpp ne dañ leen a bàyyiwut xel wala dañ leen a fongul wala dañ leen tegut fenn. Waaye demewut noonu.
Ak yemal lay.
Waaw, maanaam dañ leen di wan ne leen yéen nit ki bu xasee ba moom lépp rek warutul a xëcc dara mu jëm si boppam.
Macha Allah.
Waaw, kon nag mi ngi noonu.
Kon wàccaay bi suba la, wàccaayu màggal gi. Màggal déwén quoi.
Waaw, waajtaayu màggal gi de fi mu toll nii su ma jullee suba rek suba yaa tam waajal naa 2023.
Waaw. Macha Allah.
Maa ngi màggal dama koy condamné ak loolu lépp rek du ñàkk lu ma ca def. Waaye wan sëñ bi nag sa màgg gi damaa ñor. Màggal gi bu ñu ne woon suba la suba te denc ma woon benn dërëm, lu war a màggale lépp dana teg sama loxo. Loolu xol bi nga xamante ni mooy dox diggante nit ki ak taal ak sëriñam, mooy diggante ak sëñ Tuubaa, dox na sama diggante ak sëñ Tuubaa ba noppi. Ba nga xam man sama yittey bopp kese sëñ Tuubaa du ma seetaan, rawatina lu ma ko bëgg a liggéeyale nag. Sama yittey bopp moom sama yittey bopp yoo xam dama ko war a toppatoo te yoruma lu ma ko saafara, sëñ Tuubaa du ma seetaan, rawatina alal joo xam bu ma ko sëñ bi joxee moom laa koy delloo. Loolu du sëñ bi du ma ci seetaan. Waaw, sëñ Fàllu moom it nga xamante ne nii
Bâche bi nga waxoon ne màggal gii di ñëw moom nga ko fas yéene bëgg a def.
ah
Bâche.
baasu laan la di. Waaw, ma xam nga nag sëñ Cheikh at mu jot nag damay lancé waale màggalu Fass Mbao, màggalu Fass Mbao 2023.
Waaw.
Loolu nag maa ngi koy yëgalaat gaañ yi, ñu xam ne fi mu toll nii ñun waa fondation Al Karim événement bi nekk suñ kanam nii fi mu toll nii mooy màggalu Fass Mbao.
Waaw. Màggal Fass Mbao.
Ñun nag dañuy màggalu Fass Mbao ni ñu koy waajale mooy bu desee benn weer dañuy àndandoo ñun ñëpp sol suñ col yi nga nu xamee rek muy weer blanc bi, sol suñu yére yu weex, kaaloo kaalo yu wert, ñëw fii ci Touba siyaare si borom Touba ci jumaa ja, siyaare doomam yëpp, barabam yëpp, njabootam yëpp ñu siyaare leen, ñëw fii ci kër gi añ ba noppi dugg ci oto yi dem siyaare ji sëñ Ahmadou Muxtaar ñu fi sëñ Modou Moustapha, jox ko suñu addiye, joxaale ko addiye ji ñu dajale tam jëm ci université bi. Ndax ñun sëñ Cheikh, ñun waa fondation Al Karim, université siyaare suñu siyaare bi njëkk def siyaare ji sëñ Ahmadou Muxtaar muy daaw jéeg, maanaam siyaare bi njëkk yóbbu ci université bi muy daaw bi ñuy dem dañoo waxoon ne dama bi siyaare bi desee une semaine rek damaa wax, damaa soññee ci gaañ yi, ñu ma ne damaa bëgg ñu dajale lu ñu yóbbaale ci université bi. Gaa ñi daal dajale mu boobu li ma lay wax ni ak siyaare bi bu matee 5 fan ci lay toll. Gaa yi bi ñu dajalee dajale 400 000 yu war a jëm ci université bi, ñu dem joxale ko sëñ bi ne ko lii ci université bi la jëm. Bii jàll ñu dajale million ne ci université bi la jëm. Ren jii am na kenn nit kenn ci biir mbooloo mi koo xam biir ba set mu joxe 400 ci université bi.
Macha Allah.
Xam nga kooku kenn nit koo xam nga ñaata la joxe ci université bi? 730 000. Moom kenn nit la wax ci biir mbooloo mi, am na ci koo xam ci biir mbooloo mi bit bu set dana joxe 400 ci université Sëñ Muntaxa bi.
Góor la wala jigéen?
Góor la, ci biir mbooloo mi la nekk.
Côté bii la féete wala côté bee?
Ñi ngi ci biir mbooloo mi, waaw, mi ngi ci biir mbooloo mi.
Mboor.
Kon bit ko waaw, kon mi ngi noonu.
Boo
Kon loolu mooy mbooloo mi. Mbooloo moo xamante bi ni it nag lépp loo gis ñu di ko wane, ñun ñoo ko bokk def.
Macha Allah.
Maanaam du loo xamante ni kii ko def bàyyi kii. Gis nga nag, gis nga yooyu nga gis ñuy estati. Gis nga léeg-léeg may wax ak ñoom comme àll ji nga ma wax nii ne léeg-léeg nga tàng ak xeet yu mel noonu.
Waaw.
Ñu lee maanaam liggéey Sëñ Tuubaa bii lu ne laa leen ci yàq. Lu ne laa leen ci yàq. Maa ngi jéggulu sax. Maa ngi jéggulu bu baax ci démb.
Ci démb.
Liggéey université bi kenn joxewut.
Waaw.
Ku dul borom 400 kese moo joxe. Ndax moom keroog dimanche ca réunion bu mujj bi, keroog samedi, moom daa génne 14 000 am muy semaine bi Mu joxe ko ne sama liggéey semaine baa ngi nii. Kon démb ci àllarba ji université bi fàtte nañ ko soññee ci groupe bi. Sa jataay bii na tax na yéen ñëpp génne leen fii balaa micro bee dem ñu génne liggéey université bi. Modou bisimilah, yaa ma gën a jege. Buuna bisimilah, jëwrin ñëwal bisimilah, sëñ Ablaye ñëw leen, sëñ Xaadim Ndiaye ñëw leen. Waaw, ñi moom seq na ma ak ñoom dictateur. Université bi ma xool ñaata. Waaw, andi jox ma. Ah waaw, bisimilah. Université bi na ñëw. Waaw, université bi na ñëw.
Docteur,
Làmb leen seen poos yi joxe si université bi.
loo ko jox nga joxal ko Omar Sarr.
Yéen ñii ci ngeen bokk de, yéen ñëpp ci ngeen bokk. Làmb leen ku dee war dara sa poos rek. Waaw, jërëjëf. Waaw,
Yéen dañ dajale xaalis pour jox ko yëgul.
àlla ñëw leen.
Docteur yëgul na xaalis bi ñu koy dajale.
Waaw, andi. Waaw, jërëjëf. Ñëw leen soxna yi, bu ngeen ci barkeelu yéen wala yoru leen. Waaw, kon mi ngi noonu, gis nga ko nii nga ñu gisee nii, noonu la ñuy àndee nii soññee gu nii ma tarale nii ci affaire bi nii rek gàtt lii nu ko raw laa leen soññee ci liggéey bi. Waaw, nu ko raw a raw noo xalaat rek noonu. Waaw, noonu lañ koy soññee ci liggéey bi. Waaye nag ñoom xam nañ li tax may soññee ci liggéey bi noonu, mooy li ma yéene sama bopp rek laa leen yéene. Waxtu woon ma di leen ko wax, li ma yéene sama bopp ci lu nëbb ak ci lu feeñ moom laa leen yéene. Ñoom noonu lañ ko xamee. Sëñ Saliou ne daan wax naan liggéeyal sëñ Tuubaa du ma ci yërëm kenn, ndax damaa xam fay gi ci nekk. Man ne foofu waxi sëñ Saliou jooju rek ci laa dugal li may ànd ak ñoom ci soññee gu tar gi ak gu metti gi lool ci guddi ak bëccëg. Joxe leen université bi, joxe leen université àllarba bu jot. Dama leen di wax ne liggéey bi li ma ci gën a ñor jamono bi mu toll nii mooy université bi. Àllarba ji, àllarba jot ñu dugal numéro bi, kenn ku ne génn sa addiya dugal ci université bi. Kon mi ngi noonu, moo tax ñu mën di dajale ay millions. Gis nga année bi ñun dañoo bëri événement. Màggalu Fass Mbao, màggalu Touba, siyaare Sëñ Ahmadou Muxtaar, màggalu Daaru Xudoos ak yeneen bis yëpp nag, muy màggalu Kazu Rajab ak yëpp dañ koy dundal fii ci kër gi. Waaw, waaye nag kon fi mu toll nii ñoo ngi ci waajtaayu jébbale liggéey bi, addee yi ñu dajale di ko jébbal Sëñ Ahmadou Muxtaar ak université bi nga xam ci Sëñ Muntaxa la jëm, jaar ci Sëñ Ahmadou Muxtaar, ak ñu jublu nag ci màggalu Fass Mbao gi, fas yéene ko ànd Tektal TV. Moom it Sëñ Seex moom mere yi ma leen mere daan mere yëpp dañ na bii passé. Moom ba mu xëyee suba teel la ñëw, daal di ndekki laax, jël laaj mburu, ba mu noppee naa day jël caméra bi nag fas yéene ànd ak gars yi añ ba noppee mu poos dina day añ ba noppi, reer ba noppee mu poos ne day reer ba noppi.
Dañuy reer
Waaw, kon mi ngi noonu, Yàlla nañ fekkee déwén ñu ànd ñun lépp incha allah rabbi.
Yàlla ko amiin xewal dikk.
Waaw, loolu rek, amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, kontaan nañ ci ñi fi teew. Comme daaw am na ñun fi teewaloon, ku fi bokkul rek te dëddu, Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana te def nag ñii fi teew ni déwén ak jàmm, kenn bañ a manqué, kenn bañ a wéradi, kenn bañ a am problème, ñëpp teewaat si jàmm ak salaam ba ñi mënuloon ñëw sax ñëw daal, ndax jotaayu mbégte la. Yàlla na Yàlla def ko bu baax a baax. Gërëm nañ ñëpp, xewal dikk loraange dakk daal. Gërëm équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade. Kon sa passeport bi waa jeex waajal, petit sa passeport bi waa jeex, Bamas passeport bi waa jeex, ñun ñëpp ñu ngi jëm Canada, Belgique ak France, Dubaï, fu ne la ñu dem yi def ji émission. Kon ngeen waajal bu baax a baax. Soxna yi gërëm nañ ñëpp daal. Xewal soxna yi tamit, ñaar ñu amul jëkkër ñu waaj defar seen passeport, xam ne Alkarim da leen di yóbbu.
Waaw, man su ma sañoon nag, su ma sañoon.
Waaw. Waaw.
Gars yi ku ci amagul soxna te bëgg soxna na ma ko wax.
Waaw. Petit bi soxla ak Bamas.
Su ma sañoon at mu jot buñ màggalee ba suba ga ma maye ay soxna.
Waaw. Jeex
Ku ci bëgg am ñaareel tamit na ma ko wax.
jeex.
Waaw, kon baax na.
Man bëgguma moom.
Soxna yi tamit waaw.
Dégg ngeen ko kon. Peut-être Baye Mass kon ñoo amul problème. Docteur mu ne ko bëgg ñaareel nga wax ko bëgg nga. Ah baax na, docteur doyal na. Non man mooy loolu, man sama fit bi day mas. Kon xewal dikk loraange dakk.
16 000 laa ko laaj démb bañ 16 000.
Ah gërëm na 16 000 ah.
Kii 16 000, 16 000 laa ko laaj démb bañ 16 000. Vingt, waaw, 20 000 laa ko laaj, jox ma 20 000 fii démb, ma jox ma may la ñaareel.
Ah. Gërëm nañ ñëpp daal. Ñu bëgg Tektal TV ngeen bës furus, bës cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Page Facebook Tektal TV l'officiel, YouTube bi Tektal TV. Xewal dikk loraange dakk, kër sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Gërëm nañ équipe technique bi yëpp, jaajëf.